Noonu mbir yi moo gën.
D'accord. Alors ñu dem Assemblée nationale, L29, L30, article yu fa nekkoon la. Tey jii député Pastef nee nañ dañ koy dindi. Ñeenti opposition bi ni leen Ousmane Sonko ko tax a jóg, ndax da ngeen ko bëgg a voté ngir mu bokk. D'abord loi yoo xam ay loi la yoo xam ni xaj na fi ay nit ñu nekk candidat ci nguuru président Macky Sall. Tey jii lan mooy sa yaqin ci seen loi L29, L30 di nekk luy gàllankoor yenn Sénégal ñu bokk ci élection?
Xam nga, man damay wax ci seen télé yi, rajo yi, damay bind itam.
Tey xam
Waaw, man lu xew loo xam ne jàpp naa ne jar na ma yëkkati ci kàddu, dinaa ci wax, dinaa ci bind. Loolu bind naa ci.
L29, L30.
Ah.
L29, L30.
Lu ci code électoral.
Ah oui, ak code électoral.
ak Inter tere candidat yi et cetera, bind naa ci. Xam nga, bi ñuy teg loi sur le parrainage, xam nga parrainage bi moom ci la président bi fi nekkoon daan sukkandiku pour di mën a éliminer candidat yi.
Ça c'est vrai.
Mais gars yu bare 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 yuy coow fii tey, ba ñu may jàpp ca Sandaga, di ma yenu, di ma dugal ci auto police ndax parrainage, ñoom nekkuñu fa woon.
Ça c'est vrai.
Man gisoon naa lii ñëw, moo tax déglu baax ba xamoon naa ne fii la jëm, amul benn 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 werante, xamoon naa ne fii la ñu jëm. Wax naa bërki démb ci sama page Facebook, ma ne ak lu mënti am, nañu delloo yëf yi fa mu nekkoon. Koo xam ne bëgg ngaa doon candidat, ñu bàyyi la nga doon candidat bu fekkee ne condition ya ñu tegoon avant lii di am, condition yee boo ko remplir nga doon candidat. Mais dem ci loi bi caxat caxatee ko pour tere kii, tere kee, tere kële, tere kële, amul benn njariñ. La preuve, indi na réew mi, indi na ay jaxasoo ci réew mi. Kon man opposition bi su dee ne loolu la naan waaw da ngeen a kii pour Ousmane Sonko, mais bon, évidemment président de la République nee na, mais loolu problème boobu amatul. Te man gëm naa loolu. Ousmane Sonko du mooy premier ministre? Du député la?
Oui.
Fal nañ ko député.
Oui.
Avant loolu, mais kon.
Voté na présidentiel. Voté na présidentiel aussi.
Voté na kon lan mooy problème beeti?
Ah, gis ñu.
Léegi nag bu fekkee ne am na problème, parce que man gisuma ko, waaye bu dee am na loo xam ne mën naa tax moom du doon candidat wala keneen, parce que moom ak keneen ak keneen ak keneen laay wax man. Mais nañ ko dindi, dañ ko war a dindi. Mais loolu warta am werante. Ay L29 ak L1000 ak L2000 la ci yam, dafa war a deñ complètement. Mais saa waay, nit ñi réew boo bala poudre da koy joxe mbaa voté.
Loolu de dëgg la.
Voté nag moo ëpp yërmande. Kon nanu bàyyi loolu, dafa bokk ci li may wax sànq, c'est-à-dire li nu war a def dañ ko teg fee, nekk ci yëfu
ay détails.
Ay détails.
Macky Sall à l'ONU la ñu jeexale tey jii. Président de la République Macky Bassirou Diomaye Faye jàppale ko. Tey jii moom ancien président du Sénégal di Macky Sall mu ngay yóotu Organisation des Nations Unies. Compte tenu ci situation bi nga fi expliqué yëpp, Nicolas Maduro, li xew Iran, li xew Israël, est-ce que Macky Sall à l'ONU, c'est une option favorable pour l'Afrique jëm ci?
Non, ONU ci boppam, na ma Yàlla baal, mais ONU vraiment, ONU ña ko fa teg lay jariñ. Conseil de sécurité: Chine, Amérique, Russie, France, Grande-Bretagne. Su ma juumul, defe naa juróom lañu.
Oui, les cinq, oui.
Ñoo gagné guerre bi, hein, teg seen affaire boobaak léegi. Afrique amut sax place ci loolu. Dégg naa dégg léeg-léeg président Macky Sall di ko wax. Bon, li nu ciy wax loolu it amul njëriñ. Gisoon ni nu ciy waxee fii, mel ni ñun dañuy wote te ci affaire boobu amul njëriñ. Mel ni aussi suñu avenir ci ONU la ne. Xam nga loolu mën naa ñàkk. Bon, sunu affaire daal doy na waar.
Mais est-ce que la personne de Macky Sall, ancien président du Sénégal, option la pour ONU? Est-ce que lu baax jàpp nga ni war na koo mën a jiite?
Mais non, xam nga, mais attends, xam nga ña fa ne, ña ko jiite woon, Ñoo man ñoo ëpp Macky Sall dara, ëpp nañ ko dara.
Non, ëpp ñu ko background bon.
Bon, c'est-à-dire même ci bitim réew ni ñuy jàngate loolu, waxuma problème yi fi amee, parce que président bi nee na man yëgaluma ko. Man defoon naa ne sotti na loolu. Man loolu laa foogoon ne, parce que bon, coow li bari woon na te dégguma leen ñoom ñu yëkkati ci kàddu. Ma defe ne kon bon, voilà. Mais bu dee noonu la doxee, c'est enfin Bachir, man defe naa ne am na ku doon wax Macky Sall, def naa ci conseiller mi la woon à l'époque, bàyyil, bàyyil, bàyyil.
Bàyyil pexe.
Bàyyil pexe. Am benn émission, ma ne gars yi: non, non, pexe boo ko bàyyee àddina tukki. Mais dafa am pexe nag ak pexe. Am na pexe yii ñuy def nii. Yii ñuy def nii amul maanaa. Amul maanaa. ONU vraiment amalu nu njëriñ ah.
Amaluñu njariñ. C'est Afrique.
Na Ma Yàlla baal. Bon, maintenant que président Macky Sall ne candidat la, parce que bon, am na ONU, am na, voilà, ñu ne kii mooy secrétaire général ONU, et cetera, et cetera. Mais ñun ñii li ñu ciy wax, ñay nar a wax kan mooy doon secrétaire général ONU, lii ñuy wax ñun du mas a yegg ci seenum nopp.
Concerné wu leen sax, oui.
Parce que ñooñu li leen ñor fi mu ne mooy la xew Iran. Yooni pétrole yi nga xam ne Iran sakk na ko. Ba tax ñoom seen nit ñi ñi leen di woteel mënuñoo jënd essence ci njëggu yomb. Mu wóor leen ne kon bu ñu jëmee ci élection ñu daane leen. Ci loolu la ñu nekk ñoom. Waaw, kon nu nit nan nekk ci suñuy mbir. Am déet? Voilà, loolu laa ci
Alors pour jeexal, lan ngay conseiller tey Sonko ak Diomaye ci 3 ans des ci at mi? Bu amoon benn conseil en tant que vraiment maam conseil yu kilifa boo leen di jox mu mën a accéder ci ñoom, lan nga leen di conseiller?
La taxoon nun nu jàppale leen. Mais loolu suñu conseil loolu la di, maanaam ñu bañ a teqali ko. Ñu bañ a teqali ko. Bon, gis naa benn image bu ñu wane ci aéroport bi démb.
Waaw, mu ko dugal cravate bi. Mu ko dugal loxo bi ci cravate bi.
Bon, alors je crois que comme loolu mën na nekk. Kon xam nga ñoom war nañoo mën a fexe daal ba affaire bi Affaire yi dox.
Cohabiter.
Ñi leen di jàppale nag aussi, bu ñu wàññi woon yenn yi mu tane. Parce que attention, réew mi bu tàkkee, ñett yoroon almet ji duñ ci mucc.
Kenn du mucc.
Ñëppay tàkk. Xam nga loolu bu baax a baax a baax. Mais dafa mel ni gars yi jàpp nañ noonu réew mi Yàlla da koo diw benn produit boo xam ne moom du tàkk. Réew mi du tàkk, Yàlla diw na ko. Loolu amut.
2021 exemple la ci.
Ah, kon man li ma gis, ah, président bi dafa ku calme la. Ah oui, ku am na dal. Président Diomaye Faye ku dal la. Style am ñun loolu boobu style la nu bëgg, ah. Voilà, humilité, ubbeeku, et cetera. Bon, mais am na fayda aussi. Ça c'est important. Premier ministre bi, attends, moom moo jiite Pastef. Bon, jaar ci fi mu ci jaar, daj ci li mu ci daj. C'est des jeunes, mais li ñu accumulé ci expérience ci 4-5 ans yi, nit dund na 100 at te amul expérience boobu.
Ça c'est vrai, ça c'est vrai hein.
Kon buñ leen dimbalee daal, defe naa dina mën a dem. Ñun nag am na ci yoo xam ne rafetlu wuñu ko. Nun bu nu sañoon, parce que boobu bu ñu bëggee ñu juboo, il faut que ñi kàddu yi ñu sàmm ko. Parce que aussi bu fekkee kàddu yi sàmmuñu ko aussi, day am ñoo xam ne ñoom it dinañu jóg taxaw, parce que Diomaye président bi, ah oui, ñoom it dinañu jóg taxaw, ñoom it yëkkati ay kàddu. Mais bu boobaa fu ñu jëm?